Ay féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal, ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Ab séeréer la, fu mu taxaw day ñuul. Saltige.
Waaw, li wër te wër mooy séeréer togg daal daa war a ñor.
Nga ne togg?
Daa war a ñor xom.
Dégg naa ñu naan dugub ku ko soq wal ko.
Ah.
Tay ko du la jaaxal.
Déedéet, rawatina nag nga mën koo ràcc ba mu set nga jox ko jaam yi ñu lekk ko.
Ah.
Looloo leer.
Yow cere ban nga ci gën a taamu?
Xanaa bu ànd ak ndawal.
Baase wala cere mbuum?
Ànd ak ndawal, yàpp boo xam ne dañ koy togg ndox ba mu ñor, ñu sim cere ji bëtt ci giirug meew, nga dàqanteeg meew mi. Kooko loolu la cere noonu, foofu la cere neexee.
Laax ak fonde bu la dàqal?
Non, laaxu araw, laaxu siide.
Laaxu bisaab nag?
Laaxu bisaab day faj.
Lu muy faj?
Non, ay sibiroog yooyu lay faj ak yooyu ak tayal.
Sibiroog tayal.
Ay tooy ak yooyu.
Ana Ama Baldé, mbaa tooyul?
Mu de, ah non, non, ah maa ngi fi di lekk cere ak ndawal.
Sibiruwul?
Ah, ñaan nañu Yàlla rek ci kattanu Yàlla dara bañ ñoo dal. Sunu adversaire itam bañ dara bañ koo dal.
Kon le 30 fii di ngeen gintee?
Non, li wétte war mooy le 30 ci kattanu Yàlla ku ñëw fii di nga gis loo xam ne lii mosu koo gis ci àdduna.
Mais soo ne ma le 30 cere bu ànd ak ndawal te Gris Bordeaux di séeréer, kon cere ji day dellu cikki.
Non, c'est Gris xamul cere.
Moom nga jàkkaarloo caméraman.
Cere yi basi nga xam ak kii, mais xamoo suuna, xamoo saaño, du ngeen ko ñoral. Suuna ak saaño xamu leen ko. Basi ngay ma kongo saan, loolu la xam.
Waaw, mais temps coow li bari na. Eumeu Sène yaa ko jutulu, xam ko, yar ko, dugal ko ci làmb ba ni mu déggee daale keroog ba mu jàkkaarloog Bombardier, nga ne ma Eumeu Sène day daan Bombardier, moo man ku dul Bombardier. Waaye nag dafa am lu mu wees lu ma dégg, ndekete Eumeu Sène du champion d'Afrique, père.
Loolu ku ko wax c'est faux. Loolu ku ko wax amut.
Ah père, li nga wax garaaw na de.
Maa ngi dégg sax Manga 2 di wax ne bëri na tubaabu joor bi mu bàyyee bëre. Non, bi mu bàyyee bëre la bëre ak Tyson. Déedéet. Te Manga c'est un grand lion, mooy roi bi ñu gën a reconnaître. Manga 2 dafa bëre nekk roi des arènes. Mais Modou Lo kan la daan nekk roi des arènes? Modou Lo kan la daan nekk roi des arènes?
Modou Lo, Eumeu Sène.
Eumeu Sène kan la nekk daan roi des arènes? Bombardier. Bombardier kan la daan nekk roi des arènes? Balla Gaye. Am déet? Balla Gaye kan la daan nekk roi des arènes? Yékini. Yékini kan la daan nekk roi des arènes? Bombardier. Bombardier kan moo ko daan nekk roi des arènes? Yékini ba tey. Eumeu Sène. Eumeu Sène ko daanaat nekk roi des arènes. Mais Balla Gaye moo ki lee ko daan, Bombardier ko daan nekk yoon, nekk deuxième fois, bi muy nekk deuxième fois roi des arènes. Tyson la jëkk daan, bi muy daan Tyson en 2002, boobu Tyson mooy nekk roi des arènes, moo tax Bombardier nekk roi des arènes. Manga 2, Tyson moo ko daan nekk roi des arènes, Tubaabu Joor moo su nekk roi des arènes.
Mais nag Franc daa mel ni egsi na de.
Non, Franc manaak yooyu moo xam affaire am la. Yegg si nag du yegg si, Pakola la na xaar Pakola.
Franc du morom Pokola.
Danañu bëre par force wala mu génn làmb ji.
Du jamono jii de.
Ci kattanu Yàlla, incha Allah dana am combat bu yàggul dara, te moom wóor na ko ne Franc topp gi ko booy bi topp yàgg-yàgg dinañu bëre, allah kulli haal.
Eumeu Sène nee na bëreetul ak Franc.
Non, loolu par force la, loolu kenn, loolu bu ko nangu sax ñun duñu ko nangu. Pourquoi muy bëre ak moom? Du sene nekk fi. Barke dama yaa ngi gis li mu fi def, 9 points la rek décroché. Pokola am 5 combats, 5 victoires, yegg foo xam ne fii ëpp koy ay combat nga moom moo ko bëggee combat. Man te bañ Pokola de, day bëri Pokola par force pour mu leer. Mënu koo bañ. Pour lan? Fu mu koy bañee? Pokola di dóor waa Parcelles ñuy nelaw rek. Ñaata la fa dóor mu daanu? Ñaar. Ñenn ñi mu sëq leen, ñu jël tànkam, ñenn ñi mu fëkk leen dóor ci suuf.
Pakola leen man.
Pokola moo leen man, waaye Franc tamit toj na Pikine.
Nan la toje Pikine?
Jara 2.
Jara 2, waaw la.
Nger bu sab.
Waaw.
Tyson 2.
Waaw.
Sokh.
Waaw. Loolu ba tey noonu la mën a bëri bëri, mais limal ma Pokola ñaata la fa am, kenn xamul nu mu toll.
Toj na Parcelle.
Toj na Parcelle.
Kan ak kan la fa daan?
Ñaar la ba ah, yow itam ay daam sugeer ñoo ñëpp.
Daam sugeer, waaw, daam sugeer ko dóor mu senk.
Ah waaw, yow itam, waaw, itam doo may.
Na ma baal, sama waay la.
Wax de kan? Ah.
Doudou.
Ah non, kooku moom sama doom la, sama doom, sama doom la.
Kon taa yaa ngi ci Ibrahima Dione.
Waaw, man Ibrahima moom sama xarit la. Ibrahima moom maa ngi koy ñaanal rek sama borom defal ko tawfeex, mu dellu si waat na ci làmb ji, Ibrahima Dione.
Ibrahima Dione nu mu de?
Bee de, waxuma
Bu Faas laa wax, Ibrahima Dione.
Non, kooku giri.
Dione.
Luux luux waxuma ko, Ibrahima Diop beneen bi bàyyi làmb la wax.
Non, Ibrahima, lu tax nga tuddee ko lux lux?
Ah, xoolal ni muy fecc rek.
Nee na fecc góor day dëgër.
Ah déedéet, di yëgal yëgal, góor kay du yëgal, du yëgal mel ni ko takki fer.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre sport santé international.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.